Ñoo fas yéene wéyal téereb Cheikh Mahamadul Bachir bii di Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikhil Xadim. Noo ngi tolloon nag ci bunt bu yaatu bi nga xam ne dafa jëm ci tuubug sëriñ bu mag bi. Sëriñ Basiiru wax ne ñaan gi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi doon ñaan ci xasida ak Sindiidi gii, di nga ci gisee ni ko sunu borom defalee tawféex moom sëriñ bi, mu man cee dajale ci jumla yu yaatu te mat sëkk, te dajale mboolem lañuy sàkku ci Yàlla, daldi koy ñaan boroomam. Ginnaaw bi nag mu daldi tàqale ñaan yooyu, def ko benn par benn, defe ko ni nga xam ne noonu la ko boroom xam-xam yi diglee ci teggi ni ñaan. Ndax boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ak ñaan moom luñ ko gën a teqale rek muy gën a baax, ni ko imaam Zarruq waxee. Mu ne sëriñ bi nag li mu njëkk ñaan Yàlla ci xasida gi mooy jàmm, te jàmm kat mooy li war a jiitu ci lépp lu ñu sàkku. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon na Seydina Abbas ne ko deel wax ñaan gi muy allahumma inni as'aluka al-aafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ak njëggal ak jàmm ci sama diine ak ci sama àdduna ak ci sama waa kër ak ci sama alal. Cheikh Mahamadul Bachir mu ne loolu nag moo tax li sëriñ bi ñaan bi muy wax naan wa asbilanna alayna rabbi afiyatan, nee na baatub asbil googu sëriñ baa ngi ci jublu jàmm joo xam ne day matale sëkk, daj kàpp ak njabootam ak alalam ak diineem ak àddunaam. Ni mu dikkee rek ci xadis ba nga xam ne dafa waxoon ne yow Yàlla, Yàlla na nga suturaal samay awra, te nga musal ma ci am tiit, te nga wattu ma ci wet yépp, te nga musal ma ci alkande. Mu ne ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan nag moom lay wax ne moo nekk ci téereb Sëriñ Tuubaa ba ñuy tuddee Du'aul Kabir, muy dog wu am solo te gànjaru lool, di ay ñaan yu mu dajale te sukkandikoo ko ci ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan boroomam. Mu ne xéewal gi gën a màgg ci dund nag mooy jàmm joo xam ne dafa matale sëkk, te jàmmi diine nag mooy mucc ci mooy Yàlla ak pas-pas ak xol bu mucc ci bidaa ak mucc ci mboolem gàkki xol yi ak gàkki cër yi. Mu ne jàmmi àdduna nag mooy mucc ci mbasi àdduna yi ak mucc ci aw ayam ak i musibaam. Mu ne jàmm ci sa njaboot it ak ci sa alal mooy mucc ci ak ragal ak wàññiku ci alal wala bakkan ak ànd bu ñaaw ak lépp luy soxla la ab xol ci ay gàkk. Mu ne képp koo xam ne nag Yàlla may na ko jàmm ju mat sëkk, nee na kooku moom sunu borom jox na ko ci li ëpp ci li sabab aajo ju fajo. Ci kaw nag mu fekk kooka doon koo xam ne dafa am tawféex ba yitteem kawe lool, mu amit yéene ju dëggu tey sellal sellal gu mat sëkk. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na lool nag moo tax Sëriñ Tuubaa bi muy ñaan Yàlla naan ko na sëmbërtal jàmm ju matale ci sunu kaw, bim ñaanee loolu ba noppi da koo daldi ñaan boole ca sax dàkk nag ci njub, tegu ca yoon wa gën a jub. Loolu mooy lim jublu ci baatub xasd googu muy wax. Nee na sunu borom wax na ci alxuraan ne wa alallaahi xasdu sabil wa minha jaa'irun. Wax na it ne waqsid fi mashika, mooy la Luqmaan doon dénk doom ja naan ko nanga jub xocc booy dox. Mu ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu wax na ci xadis ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci yéen koo xam ne jëfam mën na koo musal. Mu ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, am ñu ko tontu ne ko ba ci yow sax yonent bi Yàlla bi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen waawaw, ba ci man mii sax de sama jëf rek mënuma musal bu ma Yàlla yërëmul. Yonent bi daldi cee teg ne kon nag na ngeen jubal te jege, maanaam bañ a ëppal tey bañ a sonal sa bopp ci loo xam ne dalay indil ak yokkat ci jaamu Yàlla. Loolu mooy ak digg doomu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne te ngeen di xëy ak gontu ak uslëf ci lëndëm gi, te ngeen sax ci yoonu jub wa. Su ngeen ko defee dangeen àgg fa ngeen jëm incha allah. Nee na it am na sax ku doon sàkku ay ndénkaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko xul amantu billahi thumma staqim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko neel gëm naa Yàlla te nga sax ci njub. Mu ne lii lépp nag dafa bokk ci wax yu rafet yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rekk la ko Yàlla mayoon.
Mu ne ndénkaan loolu yonent bi def sallallahu alayhi wa sallam mooy li sëriñ bu mag bi doon ñaan Yàlla naan ko wahab lanal xasda fi daarayni Yàllaahu. Mu ne loolu nag li ci sëriñ bi di ñaan mooy istiqaamatu di ak njub. Nee na istiqaamatu ci àdduna nag mooy way deng ci taxawal jaamu Yàlla zaahir ak baatin. Bu dee ci àllaaxira it mooy nga jot ca meññeet ma nga xam ne moo tax sunu borom di wax naan tatanazzalu alayhimul malaayika. Mu ne ñi sax ci njub de sunu borom dina wàccee malaaka yi ci ñoom ne leen bu leen ragal te bu leen tiit. Mu ne imaamul Xasaali radiyallahu anhu wax na loo xam ne lay maanaama ci tënk rek mooy nit ki de bu tàmmee teg ab tànkam ci njub fii ci àdduna, bu ëllëgee Yàlla sunu borom dina ko yombalal ak jéggi siraatam, ndax day fekk mu tàmmoon ko bi mu nekkee ci àdduna. Mu ne bayit bii muy wax naan waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu, nee na foofu Sëriñ Tuubaa day sàkku ci sunu borom mu jàpp ci ab loxoom wommat ko jëme ko ci ak jàppandal, ndax ab jaamkat jëfam mënu koo jariñ dara bu ca yërmande Yàlla tàbbiwul. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ba muy ñaan Yàlla naan ko yow Yàlla, yow de yaay ki nga xam ne sab joxe amul kenn ku ko mën a gàllankoor, te képp koo xañ it kenn mënta fexe ba mu am. Boroomuk farlu it farloom googu du ko jariñ ci lu dul sa yërmande, ndax yow kat li nga bëgg kese mooy am. Mu ne sëriñ bu mag bi nag xam na ne Yàlla sunu borom mën na koo jox la muy sàkku lépp ci lu dul muy def dara, waaye nag ginnaaw sunu borom dafa digal jaam yi ne leen nañuy jëf, kon boo bëggee dara ci Yàlla te defoo sababluwoo ba noppi di yaakaar ak a xemmem li Yàlla dige, Sëñ Basiiru nee na loolu ak réer lay doon ak ñàkki teggin. Mu ne loolu moo tax nag Sëriñ Tuubaa sàkku ci sunu borom mu may ko taw feexuk mën a def jëf ju ñu nangu, ngir mu jàppandal ko mu mën a dox doxin wa nga xam ne mooy doxin wa Yàlla sunu borom sant aw ca yoon wa jëm ca moom. Nee na xam gu Sëriñ Tuubaa xam tabug Yàlla it, xam ni mu rëyee te yaatu lool, moo waral sëriñ bi doonoon na ku rëy bët lool ci li nga xam ne moom la doon ñaan Yàlla. Loolu mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ci xaddis ba naan képp kuy ñaan Yàlla na dogu ca la muy ñaan te doon ku réel xemmem teefam. Nee na loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan kulla baabin, muy bépp buntu rek, waaye nag buntu yooyu yépp rek mu tënk ko ci buntu yiw yi, daldi ne Yàlla na nga nu ubbil bépp buntu yiw. Mu ne li tax sëriñ bi di ñaanee nii boroomam nag mooy dafa am bunt yoo xam ne yiw kese la wu sell, waaye it noonu la amee yeneen bunt yoo xam ne naam aw yiw la sax, waaye di yiw woo xam ne bala nga koo xam faaw nga tàbbi ca biir, ndax day doon loo xam ne kaw ga dañ koo wëralee ay nattu ak i fitna. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Sëriñ Tuubaa de dafa mel na sunu borom da koo déey li nga xam ne loolu la nar a jànkoonteel ci ay nattu ak i fitna. Nee na loolu moo tax sunu borom daf koo yenkeewal mu tënk wax ji daal di jafandu rek ci Yàlla, sàkku ci moom mu aaral ko boppam, ndax ak ñaankat du neen mukk, na ko xadisub imaamu Ahmad Ibnu Hanbal waxee woon ne ak ñaan de du sànku mukk, ndax jaam bi bu ñaanee boroomam Yàlla mën naa nangoo ñaan gi ci ñetti anam. Benn, mu nangu ñaan ga fa saase jox ko la mu bëgg ci àdduna, wala mu dencal ko ko ba ëllëg yowmal xiyaam mu jox ko ko, wala sax mu soppil ko ab safaan boo xam ne dafa naroon a dal jaam boobu, sunu borom wëlbati ko def ko aw yiw. Mu ne ba tey sunu borom wax na ci ab xadiisul xudsi yu ne man Yàlla de maa nga fa ma sama jaam jort, bu may woo it maa ngi ànd ak moom. Mu ne kon loolu moo tax sëriñ bu mag bi bari woon lool lu muy ñaan boroomam, te xamunu kenn wala nu dégg kenn ca gaay yu baax yi jiitu woon ku ko dàq ñaan boroomam, wala ku ko gën a bari le lu muy sàkku ci boroomam, wala ku ko ëpp xemmemteef ci moom, wala ku ko ëpp yaakaar. Nee na li Sëriñ Tuubaa ñaan Yàlla lépp nag, lépp loo ci xam ne ak feeñam dagan na fii ci àdduna rek gis nañ ko, te la nga xam ne it ëllëg rek lay feeñ, gis nañ fii ci àdduna ay firnde yu wóor yoo xam ne moo nuy tegtal ak feeñam ëllëg, te am nañ ca yaakaar yu dëggu. Mu ne li sëriñ bi wax naan wasluk bi naa nahja rushdin, nee na loolu moom sëriñ bi daa sàkku ci Yàlla mu wan ko yoon wu jub wa, ndax ku sóobukat la ëpp solo ca moom mooy mu xam yoon wu jub wa, te loolu mooy ubbi ay mbiram. Moo tax Alxuraan di wax sax naan wala qad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu. Mu ne Ibrahima de wanoon nañ ko yoonu jub wa mu waroon a jaar ca la jiitu. Nee na Alxuraan wax na it ci bi muy nettali xisab waa asxaabul kahfi ba ñuy ñaan Yàlla naan ko Rabbana aatina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ñu ne yow sunu borom, Yàlla na nga nu defal sa yërmande te nga waajalaloon ak njub ci sunuy mbir. Mu ne aji soobu ji nag li war a njëkk a nekk yitteem mooy njub googu, te loolu nag tawféex la joo xam ne Yàlla rekk moo koy defal ab jaam. Mu ne te ginnaaw bi mu amee njub googu nag, moom jaam boobu teewul am na yeneeni gàkk ak tarxiis yoo xam ne mën na koo gaar, te loolu mën naa tax mu réere yoon wa wala sax mu gàllankoor ko ba du àgg fa mu jëm. Waaye loolu lépp nag Sëriñ Tuubaa bàyyi woon na ko xel ba muy ñaan Yàlla. Moo tax da caa teg ne ko wak fi naa zalalan, ne ko Yàlla na nga nu fegal mboolem luy xeetu tarxiis. Mu ne te tarxiis yooyu muy wax nag mën naa doon loo xam ne day dog yoon wa wala mu yeexal ab doxam, te loola mooy lu mel ne ak tayal wala di dengi-dengi, maanaam dem ba mu yàgg ngay natable ndax yoon wi nga jaar mooy yoon wu baax wa wala déet, wala sax mu gàllankoor aji soobu ji ci muy yéem jëfam wala muy gis boppam ak yu mel noonu.